Ci yàq moom feeñ na fi lool. Li nga xamante ni mooy crise bi nga xamante ni crise fleur lay doon. Bokk na ci yi nga xamante ni mooy jikko yu yàqu yi ci population Sénégal bi, mooy li nga xam ne feeñ na léegi, mooy ñàkk kers boo xamante ni toujours ñu ngi jànkoonteeg moom. Ndax ñu bari ñi ngi def ak Yàlla te ba noppi nag di ko fësal, ba noppi tamit di fësal tamit jikko yoo xamante ni jikko yu ñaaw a ñaaw lay doon ci réseaux sociaux yi, ba ci télé yi, ba ci média yeeg yëpp rek. Kon loolu tamit mi ngi feeñ bu baax a baax. Rawatina jamono yi ñu nekk, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci suñuy doom nekk ci bitim réew, di faral di dal mag ñi bu baax a baax. Loolu tamit mu doon loo xamante ni lu ñaaw a ñaaw la. Nga xam ni lu ba xoolee lépp rek ak soxar moo ko waral. Ak soxar rek moo waral jikko yooyu, loolu ñuy def ñu koy def. Kon loolu tamit siiw na lool ci suñu jamono ji. Am na kum tàmbali woon ban indi ko ci réew mi, waaye nag teewu loolu moom ma ngay continuer ba léegi. Loolu tamit mu doon loo xamante ni luy ñaawul la. Kon li nga xamante ni mooy waajur yi nañuy gën di faral di yar njaboot gi, di leen yar. Ñi nga xamante ni ñooy jàngalekat yi tamit, di faral di gën di yar njaboot gi bu baax a baax, di leen xamal lan mooy wóolooru lislaam ak tamit yàq der ak tamit dem ci réseaux sociaux yi, loola naqari rek nga daal dem ca ba ci yenn émission yi ñuy wax tës ak yooyu yëpp. Yooyu doon na loo xamante ni lu ñaaw a ñaaw la. Lu ñu war a supprimer sax la, ndax nit ki boo amee moom problème, bu ko fa mi mënta régler, na ko yoon régler, waaye warunoo dem ba ci télé doon summeeku ñëpp dégg ko. Loolu kon ñu moytu na ko bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci waxi yonente yu njëkk ya, su fekkee amoo kersa defal lu la neex. Kon jikko yu bari yoo xam ne gis nañ ni mi ngi feeñ, léegi ñu koy fësal bu baax a baax, ndax ko dem ba ci caméra sa bopp yow dugal ko ci réseaux sociaux, mooy léegi moom benn kersa amatoo ko ci li la ngay def. Te am ba tey tamit waxtaanoog ña nga war a waxtaanal, ndax boo waxtaanoo nag ña nga war a waxtaanal boobaa doo ko def. Loola nga def kon doo ko def. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci wax yonent yu njëkk ya, muy su fekkee amoo benn kersa nag boobaa kon defal la la neex ba keroog yoon di mën a dal sa kaw. Ñu gis ne tamit jamono ji tamit lu wàllu drogue beeg wàllu carte yi tamit bari lool tamit. Mu doon loo xamante ni nit ñi tamit xirtal ci lool. Carte nag bari na ñoo xamante ni ci jamono ji léegi ci nin koy defee tamit bari na lool façon bi di koy defee. Wàllu drogue tamit doon loo xamante ni lu fës a fës la, mu doon loo xamante ni lu Alxuraan tere la, ndax suñu borom mi ngi naan yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu ila axiri aaya. Kon muy sàngara di dorog ba tey ak li nga xam ne mooy carte, ñu koy def ci xeet yi wutee wutee, rawatina léegi ñu koy faral def ci réseaux sociaux yi. Yooyu yëpp doon loo xamante ni lu sariya ñaawlu la, doon loo xamante ni jëfi seytaane la, ndax day dugal ci suñu diggante noonoo ak bañante. Ba tey tamit day tax tamit nit ki bu ca nekkee du mën a taxawal li nga xam ne mooy turu Yàlla, da julli tamit du ko man nam ko war a defee. Kon ndax sun borom ni ndax kon doo leen ko bàyyi, ko mel ne Omar ba aaya bi wàccee mu ni allahuma intaxay naa, Yàlla kon bàyyi dan. Lu mel ne tamit wàllu agresseur tamit bëri lool ak sàcc, yooyu tamit bëri lool ci suñ jamono ji. Daanaka doo yeewu toujours lu dul ni rek nga dégg ñu ni rey nañ diw wala jëm nañ diw wala nag jël nañ alalam. Waaw, léegi-léegi nag mën naa doon ay benn benn, mën naa doon léegi-léegi tamit mën naa doon ay gang yoo xamante ni dañuy dajaloo di def loo xamante ni ay ñaawteef la. Loolu tamit feeñ ci feeñ bu baax a baax a baax. Suñ borom ni man xatala nafsan fa annama xatala naas jami'an wa man ahya fa annama ahya naas jami'an. Kon képp ku rey nit mel na ne ñi ñëpp nga rey, ku dundal nit tamit mel na ni ñëpp nga dundal. Kon nit koo xamante ni indi nga aw ay ci biir nit ñi, kon ay woowu xamal ni kon day doon luy law rek, mën naa doon loo xam day law di continuer buñ ko arrêté wut. Kon képp koo xam ne indi na aw ay ci nit, Ci nit ñi. Kon kooku war nañ koo saafara te dem gën a gaawee. Képp koo xam ne tamit yaa ngi indi jàmm ak luy dalal nit ñi ci jàmm tamit, kooku boobaa tamit nit ñëpp nga koy defal, ñëpp tamit war nañ laa jàppale ca loola. Li nga xamante ni nag moom lañ war a def nag mooy roy gaay yu baax yi, di gëstu seeni mbir bu baax a baax, ndax Alxuraan dani: yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha wa kunu ma'a saadiqiin. Yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen, ragal leen Yàlla te ànd ak ñi nga xam ne way dëggal leen. Kon nit ku nekk del xool ki nga xamante ni mooy sa royukaay, nga roy ko. Léegi-léegi waajur dina doon royukaay, léegi-léegi mag sax dina doon royukaay. Bu ko defee tamit suñ mag ñu mag baax ñi tamit ñu doon yoo xamante ni tamit ay royukaay la ñuy doon ci ñoom. Kon bu ko defee tamit ñu gën a topp ñi nga xamante ni mooy gaa yu baax yi te di leen roy. Ba tey tamit bi ñenn ci borom xam-xam yi dañ ni képp koo xamante ni say mbir mënta yëngal say aal ci suñ borom, te ay waxam tamit du la tegtal Yàlla, boobaa kooku tamit nga moytu na ko bu baax a baax. Kon del ànd ak koo xamante ni dina la yëkkati ci suñ borom, say xaal dina yëkkati ko boo toogee ak moom ci suñ borom, te tamit ay waxam tamit dina la tegtal suñ borom. Bokk na ci tamit li nga xamante ne dana tax solution am tamit mooy di liir tamit téere gaa yu baax yi, di ko faral di jàng, di ko liir. Loolu tamit bokk na li nga xamante ni dina dimbale ñu mën a jëfandikoo seeni jikko, topp seeni yoon. Kon yéen jaamu Yàlla yi, xer leen ci jaamu Yàlla, te ngeen xamle xamal seeni njaboot tamit doxaleenu gaa yu baax yi, di saxaaba yi ak ñi nga xamante ni ñoo topp ci saxaaba yi ak sun mag ñu baax ñi tamit, ñu leen di jàngal seeni doxaleen. Doonte gone gi sax jàngut arab ba nga xam ne mën naa liir téere yooyu tamit, teewul léegi français bi mi ngi fi. Boo gëstoo rek daanaka loo bëgg gis léegi da nga ko gis. Kon lépp loo xamante ni daanaka bind nañ ko ci arab bi, bind nañ ko ci français bi, boo ko soxlaa gëstu kon da nga ko gëstu. Kon tamit sa njaboot tamit nga ko ci di leen wutal téere yooyu, di leen ñu koy gëstu. Loolu tamit lu am solo la, ndax nit ki lu nekk rek da nga koy bëgg-bëgglu ba mu bëgg ci moom, ba loola sax ci moom. Bokk na ci tamit di faral di ñaan tamit sun borom tamit gindi nu, jox nu jikko yu rafet, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën gi mbindéef te doyulu ci woon, te sun borom sax dem na ba tagg ko ci ni ko wa innaka la ala xuluqin azim, waaye taxutoon mu doyal ci. Kon daana wax faral di bu dee ubbi julli, buy waaji julli taxawal li xam am na ñaan gum daan jàng, daani: allahumma ahdini li ahsani axlaaq laa yahdi li ahsaniha illa anta, wasrif anni sayyi'aha laa yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Kon ñaan googu daana ko faral di wax bu demaa ba nga xamante ni day waaj a lixaam wala bu lixaamee ba noppi. Kon danaa ñaan: yow suñu borom, Yàlla nga ma may jikko yu rafet. Jikko yu rafet nag kenn du ko joxe ku dul yow. Lépp luy jikko ju ñaaw tamit wëlbati ko ci man, kenn mënta wëlbati jikko ju ñaaw lu dul yow. Kon doonu loo xamante ni kenn dina ci doyal. Kon nit ki moom toujours rek daa war di tërbiya boppam ci nan lay jaxasoog nit ñi, su digganteem ak nit ñi ak li nga xamante ni mooy digganteem ak boroomam. Toujours rek doonul lu ko kenn koo xam ne dina ci doyal, du am mukk. Kon toujours rek dañ ci war di góorgóorlu bu baax a baax. Bokk na ci tamit di roy tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamante ni ndax war na ci jullit bu nekk mu roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ki nga xamante ni mooy yonente bi jikkoom Alxuraan la woon. Kon jikkoom Alxuraan la woon. Kon daana jëflante ko jëflante nit ñi tamit ba nga xamante ni Aysa bi ñu ko laajee lan mooy jikkoy Alxuraan, jikkoy yonente bi, dani jikkoy yonente bi de mooy Alxuraan. Kon doon na koo xamante ni ku sàmmante woon ak Alxuraan la, lépp loo xamante ni wàcc na noonu la koy jëfandikoo. Kon bu ko defee ñu dégg, yaa ñaan suñu borom defal nu dégg te defal nu ak topp. Li nga xamante ni mooy feebar bi tamit ñu ngi ci jógee gu fi ba léegi, ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax ci ni nga xam ne kër docteur noonu lañ ko waxee, ñu koy gën di bàyyi xel bu baax a baax te bañ koo woyofal, ndax kenn kenn ku faatu rek diis na, rawatina nag saa bu xëyee suba dégg ñu ne ñaar ñett faatu nan. Kon nag ñu ñëpp rek ñu góorgóorlu Ba loolu jóge fi te moytu na ko lépp loo xamante ni da koy wàll gi day tax wàll gi gën a am rek, ñu gën koo moytu na ko bu baax a baax. Tey ñaan suñu borom mu génn ko fi ba ñëpp dellu seen sago, ñëpp tamit dellu ci li nga xamante ni mooy seen itte, ndax bëri nañu gàllankoor lool. Ñenn jàng nan ba am bac war a ñib, war a tukki, ñenn ñi ngi bëgg a tukki, ñeneen ak war a liggéeyi, ñenn ñi war a ñëw tamit seen dëkk. Kon gàllankoor yi bëri na lool. Kon ñu ñaan suñu borom mu génn ko fi ba mu doon ab fàttaliku, te bakkan yi daanu tamit ñuy mas seen borom, ñi nga xam ne ñoo ngi lalu hôpital tamit ñu ñaan suñu borom saafara leen. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amiin, tàllal loxo yi.
Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna 'alal qawmil kafirin. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu wa laysa alayna ma qad ila wa sabbina nahjur rasulina sallan wa ranjina wa sultana ila wa kammilan kulla ma nanu man hasbu wa habna kulla ma naxtar ila. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.